Affaire fisc bi, maa ngi dégg benn waay juy wax naan dañu baal ñenn ñi parce que ay pères de famille lañu, te ki ko wax patriote la. Mais bu ñu baalee ñëpp, baal ñi nga xam ne ñooy fay impôt ci ñeneen ñi, parce que impôt même baykat bi sax da koy fay. Dama ne benn télévision na ñëpp def ko ne El Hadj Ndiaye def. El Hadj Ndiaye dafa génn taxaw ne ba à nos jours moom mu ngi fay impôt. Bu télé yi doxul, suñu ngañ nekkul ci télé bu dox ak télé bu doxul. Les Sénégalais ont besoin que ñu fay impôt, parce que impôt yooyu ci la ñuy daggal ñi nga xam ne ñooy suñu doom yi pour ñu dem jàngi ci université yi, ci la ñuy daggal baykat bi pour subventionner leen li nga xam ne moom mooy ci mbirum tool yi. Dama ne impôt dañ koy fay.
El Hadj Ndiaye bu 2S.
El Hadj Ndiaye dafa toog wax Non, dama ne El Hadj Ndiaye bu 2S, xam nga dafa assumé.
Léegi yan télé ngay wax? Yan
Taxaw carrément ne man fay naa impôt ba à nos jours dama fay impôt. Ba wax ne sax li tax ñu koy fayloo impôt sax yenn bien avant ñoom Sonko du ñëw, c'est parce que mës na recevoir Sonko. Du ma tirer rek ci taxaw ci El Hadj Ndiaye. Dama ne bu ñu fi baalee kenn, dañuy baal ñëpp, te bu ñu baalee ñëpp Sénégal yàqu. Duñ fi baal kenn. Télévision yi am nañu xaalis, sponsor yi dañuy dugg di joxe xaalis te kenn du leen baal.
Est-ce que sponsor yi ñu ngi
Waaw, yow dama dimbali sa waay tamit, bàyyi li may wax. Duñ fi baal kenn, na ñëpp fay impôt. Ñëpp dañuy fay impôt, parce que ñooñu ñuy wax naan ay suñu njaboot ak lii, kër gu nekk am nga njaboot. Àdduna il faut nga sóoraale, kër gu nekk dañoo yor njaboot. Comme que yaa ngi sóoraale, da ngaa yor njaboot te kër yi doxatul léegi, affaire yi doxatul, il faut ñu bàyyi ay. Dama ne da ngay fay impôt ba pare soo ko taxaw di calcul li ngay def. Impôt moom dañ koy fay par la force. Gouvernement bi duñu ay caaxaankat, te gars yi dañoo téye ci lu dëgër. Nekk ñu fii di laam-laamee soo de, ñun ñooy nekk fii di wax ñun ñii, mais ñoom li ñuy téye téye nañ ko ba pare, te bu jotee dañ ko def. Ñun kay dañuy saytuwaat rek wax rek, mais impôt moom dañu koy fay par la force.
Mais xaalisu impôt bi xanaa daam loo ci am. Amoo ci dara. Digguñu dara.
Non, c'est parce que dafa nekk actualité rek.
Effectivement.
Man xam nga man moom impôt moom naka jekk moom dafa nekk sama deret, ndax sama grand frère boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, il était le directeur des impôts et domaines.
Waaw, lu maîtriser nga ko quoi.
Waaw, benn moo nekkoon chef ñoom Sonko, nekk chef ñoom Amadou Ba, yooyu yëpp, ndax sama grand frère de même père et de même mère. Donc du ma ne xam naa impôt, mais am na lu ma ci jot a xam.
Effectivement.
Parce que gis naa ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañu ko doon fréquenter, et puis je sais que ne impôt du affaire caaxaan. Dañ koy fay. Nañu fay impôt yi pour ñu fayal xale yi. Nañu fay impôt yi pour booy bañ a toog ci gaal yi di dem. Impôt dañ koy fay par la force, amul baal, amul négocier, amul ay kii dañu seet.
Même ñi amee 2 milliards sax faaw ñu fay.
Waaye dama ne la 500 francs sax boo ko mën na koy fay. Yoo yaa xam nag ndax président Diomaye da lay defal moratoire war a doon defal moratoire, mais di nga fay.
Mais daal baale du am.
Baal du am, parce que boo baalee mantulaay di nga baal ñeneen. Parce que réew mi il faut nga xam ne am na ñoo xam ne mais juutikat bi du impôt.
Ah kay.
Te day xëy ndeysaan ñu daggal ko juuti te jaay ko. Doo jaay sax ñu daggal la juuti. Waa léegi nag nga naan waa léegi mun di nga si am sax des fois ay juutikat ndeysaan yu baax, dañ la kon maa ngi dem ba ci kanam nga ñëw.
Taaba taaba la mu mën a jaay, mën a verser.
mu jox la 10 dërëm. Ñëwaat boo la fekkee ne joxoo ko da lay jëlee place boobu. Waaw, comme que juutikat bi nga xam ne ci li mu yaakaar, jaaykat bi nga xam ne ci li mu yaakaar pour yóbbu njabootam ci lay mën a dañ koy daggal impôt mu koy fay, ak suma koo xam ne nga dem télévision la. Dama ne dañuy fay, dañuy fay, amul baale, dañuy fay. Télévision yi dañuy fay impôt.
El Hadj wax ko.
Tous les télévisions du Sénégal nañu fay impôt, amul baale.
El Hadj wax ko ko.